Ñoo nekk ci commune Kër Moussa mënuñoo am ndox, mënuñoo am courant, mënuñoo am yoon. Parce que man ci am sama village noonu la mel. Loolu rek moo ma dugal ci politique. Du leneen moo ma dugal ci politique. Séentu nag loo xam ne li ëllëg dinaa ko mën a jëriñ sama commune. Fekk ci état bi lay jóge, fekk man maa dox loolu bi mu am. Man loolu laa gëm. Dee naa la dama gëm réaliser leen, am lu ma réaliser. Def poste de santé, ñu ne xam man maa man ci sama loxo la jaar. Wala def forage bi ma def. Forage bi ma def, bëgg naa cee def 30 forage. Loolu la am yéene ci commune bi.
Incha Allah, yàlla na Yàlla mottali yéene boobu.
Incha Allah.
Macha Allah.
Daañu ñëw moom rek dernier point. Am ci ay quelques simili rek dooro tàggoo parce que wax.
Defe naa li ñu dese ci minute néew na.
Voilà, mu ngi noonu. Dernier point bi moo nekkoon ay quelques simili rek bu ñu ko ci mënoon am, ñu am avis par rapport ak ouverture li nga xam ne mooy campagne électorale yi. Gis nañu souvent peut-être sax aussi au niveau de la commune dina xaw a tane tuuti, mais du tee ñu lancer appel rek, artu tuuti, parce que daf ciy am solo, parce que fu ay mbokk di defee campagne, di def ay porte à porte, souvent violence dafay am, te loolu ce sont des choses à éviter fii ci biir commune bi Kër Moussa. Bien vrai que au niveau national jaadu na fa fépp, mais rawatina fii ñu nekk muy la commune de Kër Moussa. Ban discours nga mënoon tenir vis-à-vis de la population wala ñi nga xam ne ñooy sympathisants, ñooy ànd ak homme politique yi?
Man daal foofu sama wax mooy que ñi nga xam ne dañuy def politique, muy man, muy ñeneen ñi, muy ñëpp ñu munti doon, nañu xam ne jàmm mooy suukat réew, mais du ay. Jàmm mooy suukat réew wante du ay. Lépp loo def ci kaw jàmm di nga ko am lu rafet, wala boo ko ñàkkee tamit lu rafet lay doon, ndax ñun ñëpp a bokk. Loolu laa wax. Ñi fi nekk candidat yépp, ñun ñëpp benn lañ, ndax ñoo bokk Kër Moussa. Bokkuñu gis-gis nag, wuute nañ gis-gis nag ci politique, mais man de yéene ma ci kenn lu bon, wax dëgg Yàlla, te du ma ko def aussi, te xalaatuma ñi ma àndal aussi dinañu def kenn lu bon koo xam ne kii ci candidat yi fi nekk la.
Alors le discours des candidats, est-ce que maanaam jaaduwul ñu xool ñoom ban façon discours la ñuy prononcer? Parce que violence mën na jóge ci discours, mën na jóge ci certaines provocations ci entre militants aussi.
Boo xam nga buñ ko waxee ci mbiru politique kese yem ci, problème du am, ndax bu ñu waxee ci mbiru politique rek, li nga mën a wax mooy nit ki deful dara, wala nit ki liñ ko séentu woon na def defu ko, te kooku kenn la rek, amul keneen ku fi nekk maire. Kooku maire rek la ñu war a wax, te maire tamit liñ koy wax yëpp dañ koy booleeg respect, duñ ko wax luñ ko warta wax. Mais comme que dañuy politique def nekk rival, mais il faut am lu ñu wax ci moom. Ñeneen ñi tamit dañuy wut comme ñun, mais war nañ ko mën a teg ci yoon, ci jàmm, ci moom ci boppam, luñ koy wax ak lu mu leen di wax moom, ñëpp buñ ko tegee ci yoon, mais jàmm rek mooy am.
Même opposants yi des fois ñu sànnante ay xeer de.
Waaw, mais xam nga opposant yi, ñun ñii di wut, bu ñu sànnante xeer dañoo juum, parce que ñun yoroguñu lu ñu mën a wax.
Effectivement.
Booy sànni xeer da ngay sànni xeer ki yoroon deful.
Ki yor affaire yi.
Mais ki yorul boo ko sànni xeer perte nga.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Effectivement.
Man du ma sànnante ak ñoom xeer.
Dëgg la.
Ok.
Alors sant la, gërëm la, Thiaboda. Su ma ci amaatoon beneen dernière question rek, bàyyi ko nga tàggu ak moom. Xam naa ne moom damay ragal mu def neddo ko bandu. Voilà, élection locale yi ñu jëm, ñu si bëri dañuy wax ni dafay jouer ci li nga xam ne mooy élection présidentielle yi ñu dëgmal si. Là bon, débat troisième mandat bi peut-être c'est très agité. Yéen ñu supposons que vous êtes dans l'opposition. Ëllëg lu nekk mën na xew, la constitution est là, mais bu ñu demoon ba ñu ne tey président Macky Sall dafay poser trois, dafay def troisième mandat, yéen la mooy nekk seen position?
Waaw, man moom président Macky Sall du ma ci tontu ci moom dara, parce que man ànduma ak président Macky Sall. Coalition commune Kër Moussa la ñu wax, kon man Kër Moussa laay gagné ba pare. Doo ko xam lu may def.
Non, ginnaaw boo gañee Kër Moussa ba pare.
Non, même su ma gagné gént jàmbur mënu ma ko nettali.
Waaw Thiabodo, man dama ne.
Foo mën a jaar mënoo fexe ba ma tontu ci loolu, parce que xaw ma ci dara.
Yow ne ko bandu nga bëgg def xalaat.
Non, Macky Sall du ne ko bandu. Macky li ma ko bëggee wala ak li ma ànd ak moom, loolu bokkut ak lii.
Waaw.
Lii dañuy xeex nu ñu def ba génne suñu commune ci jafe-jafe yi mu nekk.
Voilà, loolu moo am solo.
Waaw.
Maanaam lii li ñuy ñaan mooy suñu commune yi gën a jëm kanam.
Waaw.
Ginnaaw ba commune ba jëmee kanam, il faut que réew mi jëm kanam. Loolu la ñuy wax en 2024 mën na am impact ci loolu.
Non, man li ma intéresse mooy commune Kër Moussa.
Xam naa da ngay daw question bi, ma bàyyi la ak maam.
Déet, parce que mënuma nettali gént jàmbur.
Te nga insisté rek ba xam.
Moom koy comme.
Non, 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 bu insisté woon ba suba sax du ma ci tontu, parce que xaw ma la ma ci tontu. Kooku mënuma ci tontu parce que xaw ma.
Bàyyi ko ba beneen yoon rek, Voilà, ñu
incha Allah, incha Allah.
Defee vraiment ñu amoon mbégte bu rëy rëy ci dalal la ci plateau Palor TV, ci émission bi di Ëttu Maam. Vraiment, je pense que li ko li wane ne téléspectateurs yi kontaan nañ ci émission bi mooy appelant yi nga xam ne jot nañ fi woote, joxe seen contribution. Ñu di leen profité, di leen delloowaat nuyoo bu baax, di leen sant, di leen gërëm. Su ko defee, loolu day wane ne émission bi intéressé na leen, invitation bi maanaam pertinente la, parce que je pense que lu ñuy wax, c'est des jamais vus. Koo xam ne conseil sax amagoo ko, nga mën a réaliser lu toll noonu ci sa dëkk, ñu ci bari laal nañ ko. Kon ba pare am on engagement wu dem nekk candidat, nga mën a retirer sa candidat, topp ci gannaaw koo xam ne peut-être li nga réaliser en termes de développement local et social defagu ko, kooku beneen grandeur la. Il faut ñu reconnaître la ko, vraiment remercier la ci loolu. Mais remercier tamit aussi ñi nga àndal ñoom, vraiment le chargé de communication Aline Diouf, vraiment aussi muy ku am pas-pas ci mbir mi, am ci taxawaay lool, ndax li lépp bu amee Yàlla ak moom la. Moo def démarche yi ba ñu mën a ñëw xool liggéey bi naka la demee, mën a planifier émission bi encore, mën a ñëw pour mën a def émission bi. Je pense que suñu téléspectateurs yi kontaan nañ ci, te loolu lañ ci bëggoon. Mais di nuyu sa collègue vraiment Djibi Sow, sa ton ami vraiment, moom sa takkandeer la, sa lépp la vraiment. Keroog bi ñuy demee bay ñibbisi lañ dajeek Tidiane, te gis nga tey yéen a àndaat ñëwaat en même temps. Moom moo jox sax keroog carte bi, carte coordinateur ànd liggéeyal Sénégal bi. Vraiment muy ñoo xam ne ñoo moom a ànd di liggéey li nga xam ne ñu ngi koy def ca Daral Për, di ñoo xam ne vraiment ñu am engagement lañu. Vraiment ñu am kontaante lool ak mbégte ci dalal leen fii ci Palor TV. Su ko defee Ablaye, xanaa dañ lay jox kàddu gi rek nga def sa kàddu tàggatoo. Après ñu delloo ko moom tamit mu def kàddu tàggatoo, ñu daal di tëj émission bi ba beneen yoon.
Waaw, jërëjëf Mame Mbaye, jërëjëf. Xam naa waxtaan bi amoon na solo trop, parce que découvrir nañ yu bëree bëri yoo xam ne dañ koy bàkkee opposant, parce que am na solo réalisation yi mu def, que ça soit par relation, par partenariat ou par quoi. En tout cas résultat bi am na solo, te loolu lu jar a sant la, lu jar a gërëm la. Di ñaan rek mébét ya mu am, yal na Yàlla mottali te mu gën a jëm ci kanam, incha Allah. Ah, lenn rek la ñu bëggoon wax mooy par rapport ak ouverture campagne yi, parce que boo seetloo commune bu Kër Moussa dafa xaw a xat. Bien vrai que commune bi yaatu na géographiquement, mais dafa xat ci cadre mbokk. Foo mënti dem tey jii, boo jóge woon Kaayal nga dem ba Kesoxat, daa fa fekk koo xam ne daan la kii sa maama ko yar wala sa maama sa maam diw ñëw bokk. Donc xat nañu ci cadre mbokk. Donc li am solo mooy ak discours bu ñu mënti tenir ak position bu ñu mënti am ci cadre politique, la paix nañ ko cultiver ci biir campagne yi. Te yaakaar naa loolu mooy am solo, loolu mooy permettre candidat yëpp, village bu nekk rek ñoom am fa accès, mën a taxaw wax li nga xam ne mooy seen yéene, wax li nga xam ne mooy seen programme, population bi déglu leen. Wante bu amee ay lu mel ne violence, xalaatuñ ko, mais jar naa artu. Su ko defee ñu bàyyi ko xel, parce que commune bi ak nu mu mënti toll, ñun ñëpp ay mbokk lañu. Te violence bu amee, doo gis candidat yuy xeex, ña nekk ci ginnaaw ñooy xeex, souvent ay xale yi, souvent ay jigéen daw gaañu ci. Ñooñu nañ leen bàyyee xel. Da ngeen am benn produit bi ngeen di jaay, nañ ko exposé askan wi. Askan wi buñ ko téye, ñu évaluer ko, ku mu doy kooku dem votel ka mu doy. Et puis surtout loolu rek moo am solo. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ñu fekkee beneen samedi. Di gërëm ñi nga xam ne ñoo ànd ak Thiapato yëpp, di gërëm képp koo xam ne yaa ngi doon suivre seen vidéo Palor TV. Di ñaan Yàlla may ñu fekkee ci beneen samedi ak beneen invité, incha Allah.
Ok, jërëjëf Ablaye. Wax dëgg Yàlla, gis nga cri de cœur bi muy appel bi à la paix, toujours da nga koy tëjee, surtout muy yow muy Xalil. Saa suñu accès fii da ngeen koy fàttaliwaat nit ñi pour ñu xam ne rek ñoo bokk ndey bokk baay, lu ñuy wut lenn la rek, te kenn ku ci nekk la nga bëgg, bëggaloo ko sa bopp, mais gox bi nga ko bëggal. Kon jarul ñaawoo, jarul wax ju ñaaw, jarul jëf ju ñaaw. Kon su ko defee ñu gën a am kontante ci di nuyu bu baax nag Aline Diouf, votre leader, votre candidat. Ñu ngi koy nuyu Aline, di ko encourager bu baax, di ko massa coono. Lu baax du yomb vraiment, moo waral ñu ku ne di daw di jéem a wut. Waaye di nuyu bu baax Modou Fall muy président Aar Sa Suuf bu Kër Moussa. Moom ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Di jawrin, ñu ngi koy nuyu vraiment, di nuyu Amadou Faye mi nga xam ne moom moo fi jaaroon samedi passé, moom it mook di nuyu tamit son leader muy Yat Kori Ciss, nga xam ne ñoom it ñu ngi ci vraiment yëngu yi. Di nuyu tamit Baba Diallo mi nga xam ne moo fi teewoon keroog ci nekk activiste, nga xam ne c'était la première fois ñu am un invité de l'activiste, mu développé ay xalaat yu am solo keroog, ba moom xalaat yooyu sax mujjee def ay écho yoo xam ne dellusi na ak siwaat na ci ñun, ba incha Allah danañu prolonger émission bi, amaat yeneen yuñ ci gën a xóotal incha Allahu. Kon su ko defee ñu delloo Capato ka kàddu gi, mu def kàddu yu nuyoowam, kàddu yu tàggatoowam, ñu daal di tëj, dellusiwaat nag waxtaan, tëj émission bi ba samedi bi di ñëw incha Allah. Capato, kon kàddu gi moom.
Waaw, maa ngi leen di gërëmaat bu baax, di leen wax naan ne lépp loo xam ne wax nañ ko fii te mu tegu ci yoon, na ngeen xam ne ci Yàlla la jóge, Yàlla moom moo def loolu. Lépp lu ñu fi wax tamit loo xam ne lii aussi am na nu ko nit gisee, mu baal ñu ak. Loolu la ñuy wax, ndax am na loo xam ne lii vraiment bëgg nañu toujours bu ñuy wax nañu wax ci loo xam ne lii jàmm lay doon, parce que ñun loolu la ñu gëm ci suñu lépp, parce que lépp mënoo am dara ci loo xam ne lu jàmm. Waaw, di nuyu ñoom Abu, di nuyu Tidiane, nuyu Aliou Diouf ak kii Abu, di nuyu ñëpp daal, di nuyu encore Aline Diouf suñu leader bi, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla nañu ànd rek teyanteeg ndox ba dugg ci biir commune Kër Moussa. Waaw, loolu daal laa koy ñaanal Yàlla.
Kon nag Jërëjëf Capato, macha Allah, nuyoo bi am na solo, ñaan gi yàlla na Yàlla nangu.
Asalaamaaleykum.
Kon su ko defee mbokk yi ñu doon seetaan fii ci Palor TV, dañ leen di jox rek rendez-vous muy kañ samedi bi di ñëw ci émission bi di Ëttu Maam, di am fii ci Palor TV, ci fii ci Mbul. Ñu di leen jox rendez-vous rek suñu fi Yàlla bàyyee ba booba, ñu amalaat leen émission ci beneen invité boo xam ne dina bu soobee Yàlla du ngeen ci am mukk lu leen di naqari, comme ni muy demee rek toujours, invité bu ñëw rek ngeen ne moo dàq bi passé wala waxtaan bi moo dàq bi passé, loolu rek lañ ci jublu. Su ko defee ñun yéen lañ fi nekkal, ngeen nekkal ñu fi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Yarne yarne yen xomuli leɓɓe cak tax yen yihuluy papa yen yaayita me yete yen yihuluy nega kika heliwo iba a loona koy sile hel te cosani kisilona yaayita mbamba a koni fo lomuta Jakarta kal sokoñ abin sereda jakana foka yewo xamana bo ɓosno ɓoso yen reyta Ndakaaru nen yen badul faso yen iros cosani yen ay ɓoso ɓoso.